Waaw, ñu ànd ak COVID-19. Dou Sanno. Dou Sanno, an advisor to President Barrow, has criticized the private initiative of the Truth Commission's Essa Faal for failing to work with the President Barrow in the fight against COVID-19, instead choosing to work with the opposition. In an interview to be aired on QTV, xam nga City Limits Radio. Waaw, lii Essa Faal la bu TRRC, moom ñëpp xam nañ ko, dafa nekk di dimbale nit ñi daal si suuf. Soo du saano daal moo nekk di criticize, di naxarlu loolu daal, ne Essa Faal dafa bañ a liggéey ak government bi pour yëfi ndimbal bi, ndimbale askan bi ak yooyu noonu daal. Waaye man yaakaar naa ne comme que government bi nangu ñoo jóg kay, su Gambien si jógee di def li, yaakaaruma ne politiciens si war nañ ko criticize wala am lu leen si métti daal. Man suma xalaat bu gàtt.
Anyway, mu ngi noonu. Dou Sanno moom advice la si président Barrow. Xaw ma nag yan opposition la liggéeyal.
UDP daal.
UDP la nekk di liggéeyal.
UDP.
Ah, kon mu ngi noonu. Am naa Essa mun naa am dina ci indi leeral. Mun ña am na loo ci sànni.
Ah, anyway, Essa de lu mu war askan bi moom rafetlu nañ ko. Waa government bi dégg guñ fenn fu moo yóbbu ay maalo ak diwlin, te faale ñu bëri ñu ngi xaar lool.
Ba pare lu si gën a rafet sax moom sax lii bi moo joxee ni guddi la ko di def.
Te moom mu ngi koo def, te defe ne lii bu ñu amoon dosin of Essa ñuy def lii.
Ñuy def lii,
réew mi dinañ jël wax dëgg Yàlla. Wel nag, xam nga nag ku aj always day bañ kuy teen.
Exactly.
So nguur gi dafa amaale, dafay fiiraale si gars yi, waaw.
Indi ñu lu gën a fës ci
si.